Bu mag am nag mooy réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi bi mu ñëwee, jigéen ñi di photo wu, di joxe adresse, Yàlla bind la ci gën jaa rafeti bind, gën jaa rafeti bind, Yàlla bind la ci, nga defar, nga transformer tout. Su ëllëgee mu jural la jàngoro ju kenn mënu la faj. Loolu jigéen ñaa ngi koy def. Réseaux sociaux yi, lu nekk ngi ciy xew, commentaire yi, saaga yaa ngi ci, ñu ngi apprécier lii, di xas lii, di saaga lale, kenn xamatul foo jëm. Góor ñi ñu ngi ci la Yàlla bañ, lu fi yàgg, loo xam ni juróon na fi coow bu yàggul, mësu fi jóg nag, yàgg na fi. Li naqadi Yàlla nag, ku yebu naqarlu ko, ku ko naqarluwul ca nga bokk, complice nga. Te li naqadi Yàlla kenn mënu ko wutal am argument boo ko défendre. Amul, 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 amul ci àddina. Li Yàlla ni bugguma lii, nga indi argument ni lii baax na, amul. Mu mel na état bi ci seen bopp ñoo war a contrôler état bi. Li fi warul am mënu fi ñàkk bañ a am, foog mu am fi, waaye kenn du ko manifester. Télévision yi bare, télévision bu nekk am nga droit wu lu la neex génne, loolu kenn mënu ci dara. Waaye nag boo demee ba di mag, di responsable, war a mën a am télévision, war nga mën ni télévision bi day dinaa seet luy jëriñ réew mi ma def ko ci, waaye duma ci génne lu bon, duma ci génne lu bon. Xëy na télévision yombul, jafe na, parce que foog nga am sponsor, foog nga am ku la jàppale nga soog a mën a dem. Waaye ni mën naa ko di def yu rëy rëy rëy, am nga alal, télévision bi lu ne di ci jaar, lu waay bëgg a wax wax ko, te la muy wax dara du ci dëgg. Lu waay bëgg a wax wax ko, te dara rafetu ca. Mu mujj nekk moyen boo xam ni moom la ñu communiquer. Loo bëgg a wax nit ci nga koy jaar wax ko ko, loo bëgg a gaaral nit ci nga koy jaar gaaral ko. Parce que léegi jëlal benn émission diine, ki koy présenté moom rek kay amee kàddu, animateurs yi duñ ci am kàddu. Ñu di leen jël nag, boroom xam-xam yooyu di leen jël, di leen taaj, di leen wax loo wax yoo xam ni Yàlla àndu ci, yonent àndu ci. Te xam nga am na yoo xam ne soo ko dee wax wala nga di ko def, jotewoo koog ñi koy dégg, dégg rek lañ ci am. Ki ngay dajal ëllëg moom nga amal affaire. Su ko defee ñaaw-ñaaw yooyu yëpp ñu war ko bàyyi. Lu ñaaw nag su dee am, nit ku nekk am nga war nga mën ni lii ñaaw na, bokkuma ci, moo gën du man kenn. Lii ñaaw na, ñaaw na. Te lu ñaaw nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu ci wax. Ku gis lu bon lu ne, fexeel ba mu dañ. Soo ko mënul, jéebaane ko, ñëpp wax ca.
Soo ko mënul, ne ñëpp di ñaan ba Yàlla jële ko fa.